Leer na naññ, leer na naññ. Noo gisee tey, noo gisee caravane bi?
Waaw, di sant Yàlla rek te di wax waa Géejawaay ni dañu am yitte bu rëy ci Géejawaay, moo tax ñu ubbee campagne bi fii, te di ñaan Yàlla it mu may ñu balaa campagne bi deex ñu dellu siwaat.
Amiin, amiin.
Mooy ndax importance bi ñu jox Géejawaay. Di wax waa Géejawaay nag ni am na lu ñu door, buñ ko arrêté ci jamono ji, ndax ñoom xam nañ lu ñu dund, Sénégal yëpp dund ko ci at yi wees. Moo taxoon ñu def option bi ñu def ci élection locale yi ba daal di tànn ne dañuy soppi, dañuy changer, del monsieur le maire Ahmed Aïdara teg ko ci boppu ville de Guédiawaye. Ñu leen di wax waa Guédiawaye yi ni loolu ñu door nag jeexagul, ndax loolu bu soobee Yàlla mi ngi jeex, ñu ngi ko war a yeggali en février 2024 ci élection présidentielle yi. Donc élection législative yi benn étape la ci moo tax.
Voilà, mu nekkoon réaction ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, nekk tête de liste nationale bu coalition Yewwi Askan Wi, ak itam kii di El Hadji Ahmed Aïdara, nekk tête de liste départementale coalition Yewwi Wallu fii ci département de Guédiawaye. Ñu wéy leen rek ngeen déglu ambiance mi nga xamante ne moo fi am.